Dal leen ak jàmm, ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek accident bu métti bu am foofa ca diwaan bu Louga niki tey jii bi 5 heures jotee ba tegal 44 minutes ba ngay dugg ci commune bu Potou, foofa ca département bu Louga. Benn Peugeot bu nekk marque 307, ñu immatriculé ko TH 67 19 nag, moom moo daal di def ab accident ak benn moto Jakarta boo xamante ne rek dafa yeboon ñaari nit ñu doon dawal ci côté sens interdit. Jamono ji nag, bilan ba ñaari nit rek ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ki ci njëkk nag mu ngi tudd Babacar Dieng, ay atam toll ci 21 at, nekk doom ci Mamadou ak kii di Ndey Joor, nekk ab célibataire, dëkk ca quartier Algérie foofu ca Louga. Keneen ki ci topp nag mu nga tudd Dame Seck, ay atam toll ci 20 at, moom tamit nekk doom ci Paate ak kii di Mariama Gueye, nekk ab célibataire, moom tamit mu nga dëkkee ca quartier Algérie. Jamono ji nag ñoom ñëpp seen niw rek ñu ngi leen jël évacué ci hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ñu leen fa yóbbu nag di élément 52e compagnie bu incendie bu secours bu Louga. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen i info.